Ñëw di leen jaay doole, c'est très normal, mais même bu ñu yàkkamtiwul, lépp dina réglé wu.
Bien sûr.
Am na ñoo xam ne nag instant bi dañuy profité ak di jéem a dëggal ni ñoom këyit la ñu am. Xalifa, ci semaine bi passée la découvrir vraiment sénégalais yi am na ci ay benn benn nit yabaate yi ñu yabaate. Dafa am benn sénégalais bu tudd nan jaawaraati, maa ngi fàtte turam. Zal, boo fàttalikoo tur bi doo Idi Diawara, non non non, nan Diawara, nan Diawara, maa ngi fàtte tur bi. Dafa am benn sénégalais boo xam ni nee na Macky Sall moo ko jox benn décret boo xam ni dafa war a tabax 100 000 logements, tudde ko nouvelle ville.
Nouvelle ville.
Mais bi mu ñëwee fekk benn tool bu tudd Kives. Kives.
Kives.
Muy qualité végétalien sénégalaise. Ñu implanté woon ci 100 et quelques hectares yi ñu leen joxoon, ñu def fa lépp: gerte, soble, tomate, kaani, lépp luy mbay, def ay bassin. C'est-à-dire que tool bi ñu ko implanté, def nañu fa lu tolloog presque 5 milliards. Waa ji bi mu ñëwee ànd ak waa DSCOS, ci lu kenn comprendrewul, non seulement ñu bàyyi récolte bi ñor, mais dañoo ñëw buddi la fa nekk lépp.
Ci liñ fa def.
Maasale lépp, daaneel poto lampe yi, daaneel courant yi, toj mbalka yi, buddi ay presque 65 hectares, 65 hectares yoo xam ni yépp dañ ko plante, dañ ko jiwoon ay kaani, ay soble, ay nangam nangam nangam. Mu ñëw procédé ñu yàq tool ba lépp, 65 hectares. Le lendemain mu ñëwaat ni dese na ko yeneen 45 hectares. C'est-à-dire mooy bu noppee, société bi employé 1500 personnes day tëj. Mu daal di buub ay conteneur am, def ci ay ciment, ay nangam ay nangam, daal di indi, ànd ak ay gendarme. Deuxième fois bi mu ñëwee la population soog a àndandoo xeex ak moom, taal fa ay pneu ba ñu mujj reculer waat. Zal, seetale ma turu waa ji, waaye Diawara la sant.
Moom laay xool.
Mu ngi woon ci temps nguuru Ablaye Wade. Dégg naa nee nañ ku ko tudd ñu dal sa kaw.
Diawara moom.
Waaw, léegi naa ko. Léegi naa ko, boo ko tuddee am na ñu lay woo di saaga. Moo tax ma ne ay saaga katam nañu gaaw xëy léegi. Seetale ma turu waa ji, waay. Waa ji yemul ci loolu, Aminata. Mu indi benn décret boo xamante ni bii non seulement décret bi amul coordonné, amul coordonné de. Mais décret bi liñ ci bind très clairement, 2022 la ko tudd Macky Sall signé ko, mu nekkoon président de la République bu Sénégal. Mu leer nañ ñu ne ko ci commune bu Diass may nañ la fa lii ci suuf.
May.
Waaw, yow nag yaay lijjanti foo ko mën a retrouver. Nga waxtaan ak autorité yi, nga waxtaan ak autorité yi pour noo mën a amee 100 000 logements. Mu ñëw attaqué benn tool boo xam ni ci commune bu Kër Moussa la nekk.
Te mu ges lañ ko may.
Waaw, non non, du Bachir Diawara, du Bachir Diawara, waaye waa ji Idrissa Diawara, non non, waa ji, dimbali leen ma waay, il faut ma xam turu waa ji.
Diawara.
Faut ma xam turu waa ji, faut ma xam turu waa ji, parce que waa ji nee nañu moom kenn du ko tudd. Def naa waaye turam laay jéem a seet. Waa ji turam laay jéem a seet, dimbali leen ma waay.
Diawara.
Diawara.
Kon.
Diawara.
Diawara, il faut que ñu xam ko kon.
Il faut ma xam, il faut ñu gis turam. Balaa ma continuer, il faut ma xam turu waa ji.
Waaw, surtout.
Comme nee nañu kenn du ko tudd, foog Sénégalais yi comprendre waa ji def loolu kan la. Non, non, du Massaly.
Massaly Diawara, non, non.
Déedéet, du moom. Non, non, du Souleymane Diawara. Donc du Souleymane Diawara.
Ah, Diawara.
Ok, dinaa balaa may jeexal dinaa xam turu waa ji, mais c'est juste pour wax leen li mu yàq foofu. Kenn xamul lu mu toll, kenn xamul ñaata hectare la fa yàq, kenn xamul ñaata des centaines de millions yu mu fa yàq ci foo xamante ni bi kenn mënu faa dëkk. Def nañu fa benn reportage boo xamante ni bi xëy na fii ak 2 jours dina jàll. Mami, kenn mus a gis yàq gu toll gu mel noonu, yàqu maa tey gu mel noonu.
Te moom pareegul, mi ngi waraat yeneen.
Mi ngi nee na dina ñëwaat.
Pour combler.
Mais est-ce que dina ñëwaat wala déet? Foofu la question bi nekk. Ci foo xamante ni bi dañ fay def. Et ministre de l'agriculture, docteur Mabouba Diagne, dem na ci tool boobu ñaari yoon.
Foofu.
Gis na situation bi et joxe na instruction ci autorité kii yi fa nekk, centrale yi fa yu nekk côté boobu noonu, préfet yi, sous préfet yi, ñu veillé ba arrêté bépp loo xamante activité la. Mais n'empêche, comme waa tool bi dañu fa defoon seen ay liggéey, waa DSCOS ñëw ànd ak waa ji ñu yàq ko. Donc loolu moo leen indi problème. Léegi ñaata nit nag tey ñoo nekk ay victimes ak ñuy jaay doole ci ñëw bëgg a wane ni suuf si ñoo ko moom, indi ay soi-disant décret yoo xam ne kenn xamul fu ñu ko signé. Yow ñu jox la suuf ci commune bu Diass, nga dem di xëccoo suuf, yàq mbayeef gu toll noonu ci commune bu Kër Moussa.
Kër Moussa.
Loolu mooy problème Khalifa. Problème suuf yi moom, fokk ñu procéder ji le plus rapidement possible pour mën ci jéem a trouver solution, incha Allah.
Tey El Hadj Mansour, li ñuy gis ci commune yi, commune taqaloo moo tax wala?
Allo. Waa ji nangu toolu gars yi yàq ko, nu mu tuddati? Tidiane Diawara. Waaw kay, merci Badji, merci, merci, maa ngi en direct, merci beaucoup Tidiane Diawara. Voilà, waa ji Tidiane Diawara la tudd.
Tidiane, am nga problème.
Tidiane Diawara. Léegi nag ci ay xibaar nee nañu Tidiane Diawara moom, bépp journaliste boo xam ne wax nga ci ni mu def suuf si foofu rek, dégg naa doo yendoo jàmm, dañ lay yendoo saaga ak di la menacer.
Ci def lu ko neex.
Man nag je suis open.
Nañ chargé seen.
Je prends tous les appels.
Voilà, nañ chargé bu baax.
Je suis open. La mu def foofu maa ko dénoncé, damay continuer di ko dénoncé, di ko wax Bassirou Diomaye Faye, di ko wax décret baak ñàkk décret. Décret bi ma gis man ñu jox ma ko, Diass la ñu ko jox suuf, tool ya mu yàq, suñu ay sœur, suñu ay yaay di fa liggéey, yàq fa ay valeur ay millions. Non, bu ma la wanee bassin de rétention yi, wan la li mu fa daaneel ci ay poste, wan la li mu fa buddi ci ay fil, ay goutte à goutte, wan la li mu fa buddi ci xaal, li mu fa buddi ci kaani, li mu fa buddi ci soble. Gendarme yi ñëw taxaw, ñuy taal gàncax gu tooy, taal gàncax gu tooy.
Pour 100 000 logements.
Ci maa tey.
Eh way Samba.
Dégg naa boole ci ay saaga ndayam, génn pistolet ak lu nekk. Waaw.
Waaw, ma ko.
Lu nekk gis nga, xoolal léegi ngeen di seen ne superficie ba la ngeen di seen lépp, li lépp dañ ko planté woon def ko ay xaal, mu ñëw sulli lépp. Sulli fii, sulli raakool yi, sulli li xanaa au moins nga bàyyi ba ñu récolté ba noppi, au moins nga bàyyi. Xoolal lii dafa def ay ñetti mool yi la fa def, nee na lii moo nekk ay borne lii. Bàyyi ban boo xamante ni bii nit xalaatu faa dëkk. Man ban doole la àndal, ban doole la àndal ba ana mën a buub waa DSCOS? Voilà, léegi nag man ca foofu nga ne yaa ko moom, fa laa taxaw man def reportage. Bu war a jàll dans 2 jours, te bu soobee Yàlla dama fay dem de façon périodique, parce que duñ intérêt kenn ci kuréel day tabax ay dëkkuwaay. Ban 100 000 logements? Qu'est-ce qu'on fait avec 100 000 logements ci ay ban? Billaahi, foofu tabax mënu faa taxaw.
Xolo bi yàq.
Foofu xulub la, xulub fii ban la, fii mbay dong lañ fa mën a def, xulub la. Léegi nag gars yi bàyyi noonu mu jàll, man maa fa dem, te am na yeneen tool yu ñu nanguwaat, dinaa fa demaat. Dañoo yor gon, on y va.
Ça ne passera pas.
Daañu leen jàngale ñuy tiré gon. Billaahi, bisu dund bisu dund la, bisu dee bisu dee la. Arnaque ak jaay doole bi ñuy def nit ñi ci lu dul dëgg dana dakk. Ay suuf si maa ko moom, décret bii lañ ma ko joxe. Kuy signé décret xanaa du nit.
Yéeme na.
Ñu jox la décret ci telle commune, nga jox ko ci nga dem ci beneen commune. Nit ñi liggéeyi tuñu, ñëpp doon ay chômeurs, nga ñëw yàq fa ay milliards et ça passe comme ça. J'interpelle directement Bassirou Diomaye Faye, président de la République du Sénégal.
Ça ne passera
Ni ko Tidiane Diawara la mu def ci suufu QVS bi, xel mënu koo nangu.
Déedéet.
Xel mënu koo nangu. Yomb naa gis boo awee autoroute Ila Touba bi, juste péage bi fi ngay demee Thiès, bala nga egg foofu chinois yi dagg, nga xool à droite, di nga gis benn móolo bi mu fa teg, te foofu da doon nekk tool ba ci kaw tali bi. Nit ñi di ci jariñu. Xoolal, chaque semaine 1500 personnes dañuy liggéey ci tool boobu.
Allahu akbar.
Xoolal, xoolal.
Investissement bi ay mille, gis nga jigéen ñi ñëpp dañoo xëy dem liggéey. Lu bon bon, lu bon bon, ku wàcc ñu fay la 3000. Lu bon bon bon, jaral na leen ko. Même bu ñuy demander salaire bu yokku, jaral na leen ko. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy witt ba noppi, ñuy jaay leen ay kaani, ay yeneen, ñu dem yóbbu ubbi boutique légume seen dëkk, di jaay en même temps, dafa am ñaari liggéey. Yow nga ni yow da nga am projet de 100 000 logements, ñëw yàq tool yi yëpp. La mu yàq ci ay tool moo gën a naat li buddi lépp ci maa tey, yàq ay bassin de rétention.
Mais là suñ 100 000 logements yooyu sax jar na auditer de.
Waaye luy 100 000 logements, luy 100 000 logements?
Jar na l'auditer bañ ko.
Dëkk bi, il faut ñu génne xelu nit ñi ay 100 000 logements, ay 99 000 logements, c'est-à-dire logement du ñu ko procédé noonu.
Déedéet.
Mais porox ndoll Porox ndoll la woon boo xam ne tey suuf yi nga xam ne occupé nañ ko à travers projet boobu.
Nit ñu ngi am dëkkuwaay. Yëpp foofu na fa président dem ni ko ana sa projet, ana sa plan, ana sa financement.
C'est important.
Non.
À savoir.
Nañ ko laaj décret bi d'abord. Nañ ko laaj décret 2022 bi Macky Sall signé d'abord. Xoolal, ak lu ñu mën di séq ak yow, ak lu mën di dox suñu diggante, boo ñëwee intimider baykat yi wala nga yàq ay gàncax wala nga bëgg mën suuxal élevage bi, ñun ñoo ngi sa kanam. Luñ ci góobee gar ko, lu mu la jaral jaral nañ ko. Daañu continuer di dénoncer li Tidiane Diawara def QVS ba ci cëppaandaw ja.
Farata la jamono ji, macha Allah. Dañuy jàll ci beneen pàcc jëm ci li gën a fës ci yéen kaay tey. Mame Khalifa, Sud Quotidien fan la génn.